Ku ëmb itam néew na lu mu koy gisee, bu ko dee gis itam néew na bu mu ko gisee te ëmb ba matul 2 weer. Bu matee 2 weer ba ba muy mat 6 weer, bu ko fa gisee ngën jaa yàggam nittu fan lay doon. Bu ko matee te dogul, na sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee te dellusi te diggante bi matul 15 fan, kon day boole bés yi mu dellusee ba ba muy mat nittu fan. Bu ko matee te dogul, mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bés yi mu ko gisul itam, na sangu te julli te woor te booloo. Bu ëmb ba matee 6 weer ba ba muy wasin, bu ko fi gisee ngën jaa yàggam 30 bés lay doon. Bu ko matee te dogul, mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bu dogee te dellusi te diggante bi matul 15 fan, na boole bés yi mu ko gisee ba mu mat 30 bés. Bu dogul, mu xam ne jàngoro la, mu sangu te julli te woor te booloo. Bés yi mu ko gisul, na sangu te julli te woor te booloo. Ko amee baaxub jigéen nag, li muy xame ne deret ja dog na, ñaari yëf lay doon. Benn, mu def aw sekkiit wala dëru wateen ca pëy ma ba mu yàgg ca, mu génne ko te deret ju yees taqu ca, doonte dafa tooy ci lu dul deret itam, du tee booba dog na. Ñaareel ba, ndox mu weex mu mel ni maniyu bu génnee ca pëy ma, kon deret ja dog na. Ku baaxoo gis ndox mu weex ma nag, nga xam ne balaa pëy ma fendi ci deret ndox ma génn, kon saa su gisee ndox ma, bu mu nekk fendi ga, na daldi sangu te julli.